Ne lii dafa bokk ci événement phare yi nga xamante ne que moom mooy am ici nii à Saint-Louis. Donc 15 août nekk benn fête boo xamante ne même si suñu mbokku chrétiens yi lañ ko gën a xamee, mais day rassembler ñun ñëpp, ñun ñoo ko bokk. Donc nekk na loo xamante ne day rassembler ay nit et puis dafay tax Ndar di dund de temps en temps. Donc muy am parce que bokk na ci événement phare yi fii nii. Parce que depuis 2 ans avec la Covid 19, donc activité lépp loo xamante ne que jëm na ci wàllu 15 août yi nga xamante ne ñu ngi ko daan def amul woon. Mais aujourd'hui gis nañ ne que Covid bi comme te wàññeeku na, les gens ils en profitent, donc ñëw fàttaliku jamono et puis voilà quoi, mu nekkaat moment yoo xamante ne que ce sont des moments de retrouvailles.
Plage bi fees na, ambiance bi bëri na, vraiment jeunes yi fees nañ fi dell, de même que paa yeeg mère yi. Ambiance bi moom waxatuma sax, jéggi na dayoo. Donc nañ continuer di apprécier, continuer di enjoy. Lekk ji bëri na tamit, naan ji bëri na, mais loolooy baax bi parce que genre événement yi da ci baax ñuy dajaloo di réunir ante di soppante xalaat, amusement bi tamit, mais lépp rek dañ ko teg ci yoon tamit. Moom 15 août yi moom day taw, mais Yàlla def na ni cette fois-ci moom ndoxu taw bi tee na ko. Bu woon daaw bi mooy loolu, mais ren ji moom ak corona bi et tout et tout, ren ji moom nit ñi ils se sont retrouvés, ambiance bi tout et tout daal. En tout cas sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Lu doon suñu tànk tey, xanaa ñëw féexal si xol yi rek ak sunu doom yi, xam ne ñun ñooy doomi réew mi, ñun ñu ngi dëkk fii si Ndar. Waaw, géej gi jegenu rek, ñu ne xaaral ñu ñëw rek féexal si xol yi, dundalaat xol yi. Waaw, looloo nu indi woon tey. 15 août lu mu may fàttali, ah, jamono bi ne mu ne mi ngi may fàttali, ndax mi ma doon fàttali samay temps fi la ma daan fekk may ñëw ànd ak samay moroom di bége si. Waa ba tey jii ma doon nekk sama kër, doon père de famille, mère de famille. Tey jii sama njaboot laa àndal ñëw fii, ñuy féexal si suñu xol daal. Loolu tamit dina ma fàttali lu bare tamit. Waaw. Ah, nit ñi, xale yi ñi mën fee barewul, géej gi wóoratul léegi, na mu meloon bu njëkk melatu ko. Waaw, léegi géej gi moom day lekk moom. Gis nga boo gisee sax, gis nga dañuy garder sax, dafa am ay gardien. Waaw, looloo waral mbir mi. Jamono soppeeku na, ah, changement tamit am na, loolu lépp da siy joué. Lii daal la ñu gis. Mère de famille yi, ah, di leen ñaan ñaan rek déwén si jàmm, ñu fekke waat ka, teewe waat ka déwén, ñu ñëw teewe waat ak sunuy njaboot. Waa nin ko yàggee di woon teewe ba heure bi, waa ñu koy teewe waat, di ñaan gudd fan ak wér, déwén ñu fekke waat ka, di ko ñaanal mbooloo mu jullit, di ñaan wér ak wér le, fekke ak fekkele, loolu la ñuy ñaan. Waa Leral TV ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen.
Gëjee depuis 2005 la 2007, donc gëjoon naa 15 août lu yàgg-yàgg. Parce que bu njëkk depuis suñuy mag bu ñu doon wax 15 août nii, dañ daan jóge fu ne, dañ daan am ay gan yi jóge Mauritanie, am gan yi jóge fépp. Donc ren ma ni non, comme Covid bi jàll na fi tout ça, naa ñëw Saint-Louis fàttali ko at jamono tuuti. Mais ambiance mi ngi fi, mais malgré que bëreetul nit. Waa xëy na Covid bu fi jaar ak ay temps ni ñu ko daan tere naan 15 août nii, 15 août naa, te fekk na wax dëgg Yàlla 15 août jusque la kër ñun fii lañ ko fekk. Donc doomu Ndar yi am nañu benn éducation bu baax bi nga xam ni wax dëgg Yàlla valeur boobu ba léegi mi ngi fi. Xëy na li ñuy foog mi ngi feneen, donc amu fi. Parce que boo ñëwee am na éducation bi nga yor bi nga xam ne boo ñëwee da lay tekk, yaa ngi dem àndal ak sa famille, boo demee bul sore ci ndox bi, boo demee solal lii. Donc loolu mi ngi fi ba léegi. Xëy na nag influence bi am na, gars yi dañ fiy def naka su du si ñàkk, mais donc valeur yee ngi fi. Ndar moom xëy na Covid bi jaar na fi, ñàkk xaalis aussi. Ah, da ñun Dakar la ñuy jógee, dañuy ñëw fii Saint-Louis, xëy na amaana koppar gi xaw na des. Bu njëkk ba da nga daan poosé, da daan fees, da nga daan gis ñu indaale añ sax ñëwaale 15 jours. Affaire yi dañ ko daan ñamu mbaam sax da nga ko fi daan bàyyi. Boo seetloo léegi, voilà, xëy na yooyu yëpp tamit xaw na wàññi 15 jours bi quoi, xaw na ko wàññi, xaw na wàññi dooleem quoi. Loolu daal laa gis que ni moo war a wàññi doole bi tuuti quoi. Mais ambiance mi ngi fi, bëgg bi mi ngi fi, mais des na daal. Xanaa di ñaan autorités yi ñu ñëw jàpp si bonne volonté yi, parce que boo gisee lii nii, donc war na mën a am yeneen yu rafet. Boo demee Dakar, seen plage yi da ngay gis muy changé, day set, nit ñi dañuy day am ordre quoi. Je pense que ni Saint-Louis mën nañ organiser yu mel noonu ba ñun bu ñu ku ñu fekk si dina xam ne Saint-Louis ba léegi valeur yee ngi fi, mais ñoo ngi avancé jëm ci kanam. Jamono métti na, jamono métti na. Dama koy xool sama bopp, Donc lu yomboon tey jafe na. Donc doo leen wax ñu dal. Ndaw bu am karaw bu ñuul ñàkkul dara. Bu nu xool lii ñeneen di def pour bëgg am oto, bëgg am jabar, bëgg voyager, yooyu yëpp day ñëw. Boo nekkee xale, dalal, jël yoon bu baax. Boo bëggee voyager, xoolal fii nit ñi di jaar, surtout na nga liggéey. Jeune léegi maa ngi Dakar di def coaching, ñëpp xamee ma fa coach Diego Diop. Donc je me dis que ni ci football laa njëkkee. Donc mënoon naa ne ba football bi passé à côté rek, mënoon naa jël leneen. Bëgg naa oto, bëgg naa kër, bëgg naa leneen, mais da ngay dal. Mooy li ma la wax si éducation de base bi ngay am, bul yàkkamti. Jeune na dal, na teey, lépp day ñëw incha Allah. Bañ a fen, bañ a sàcc, bañ a def naka su dul noonu, dal. Wane aussi toujours yar gi na nekk ci yow. Voilà, am jikko ju correct, foo dem nit ñi da lay naw. Mais tamit bu fekkee tamit da nga bëgg lu facile, l'argent facile, bëgg amee neneen, de du sotti aada, du sotti. Na gaay dal, na gaay dal, ndànk-ndànk, tempo tempo, molo molo, dina baax incha Allah.